Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Boutique Total Kër Xaadim, ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne daloon na ci seen kaw ci jamonoy manifestation yi nga xam ne amoon na fi, ñoo yëgal clients yi nga xam ne safoo nañu bërëb bi ne dooraat nañu seen ay activité, ne bépp produit boo xam ne daa ngeen ko fekk ci bërëb bi jamono ji, lépp daal dina yembaat, rawatina jamonoy sëru ramadaanal mubaarak bi ñuy waajal. Ginnaaw ba ñu leen songe woon ci manifestation yi nga xam ne amoon na fi, saccage bërëb bi, loolu yi ñu rafetlu bu baax solidarité bi nga xam ne jóge na ci askan wi. Cant googi ñu ciy jiital xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Bachir ak mbooleem njabootu ku tedd ki Serigne Touba, ndax bari na ñu fa teg seen tànk ci bërëb boobu. Ginnaaw ba ñu déggee boobi la xew-xew, population bi nekkee ci Touba ak li ko wër, ñoom itam amel nañu leen njukkal. Jamono jii daal ñuy xamle ne lépp daal dina yembaat ci boutique Total Kër Xaadim bi ngeen xam ne fa taxaw temm ci di leen jàppandal produit yi nga xam ne da ngeen ko yittewoo ci bërëb boobu. Bu ngeen ci bëggee ay information yu gën a leer, mun ngeen leen jot ci 33 976 03 39 wala 77 583 17 17 wala 77 899 45 45 wala 76 623 09 50.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñépp, di ñaan Yàlla dina defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Birame Souleye Diop, ministre. Ñu ngi koy jëmale kàddu yi nag te jublu ci dara lu dul laabire, jublu ci tamit ngir defar, ndax kàddoom yi dañ koy xiima ci kàddoom yu jëkk yoo xamante ni ay njuumte la. Dëgg la nag, koy wax mooy juum, waaye moom mi Ousmane Sonko dafa wax ne ca Mbuur dinañ fal Bassirou Diomaye, waaye suñ ko faree dañu koy jàppale ànd ak moom, su naree jàdd ñu ne ko sama rakk, ah, fi nga jaar baaxut sa loxo. Moom mi ñu nit procès bi noonu lan ci jéem a nekke, mooy jéem ginnaaw fal nañ leen ba noppi. Jamono yi ñuy bëgg a def élection bi, dama déggoon ñu bari di wax ne ba ci Mimi Touré ne bu ngeen wotee na ngeen fa toog ngeen sécurité seen wot. Waaye fi ñu toll, protéger procès bi moo ci des, protéger ko. Te ñoom ñi nga xam ne ay ministre lan dëgg-dëgg, seeni wax war naa mën a néew fi ñu toll. Ku wax ba falu, liggéey moo la war. Te moom dafa bari ay njuumte yu muy def ci communication, te communication dafa bari lu mu mën a defar ak lu mu mën a gàllankoor. Te ñoom fi ñu toll, ñun ñii leen fal sax dañ leen di déglu ba xam danañ def li taxoon ñu fal leen. Ñi leen falut woon, fi ñu toll ñu fakkastalu, loolu lañ yéene, mooy seen yéene. Kon nag ñoom war nañ di leen contrôler guddi ak bëccëg. Kàddu yi mu yëkkati ci bis bi nga xam ne bisub julli la di korite, mu julli ba noppi jullee ci mbokkam, ñu dékk ko micro, mu wax njuumte lu rëy lii, wax ne ku nu séentu ci làmb wala nga séentu ni ci sport wala di nu tudde ay ngénte, xamal ne kun ci séentu duñ ci ñëw. Na ngeen xam ne ku ci séentu Birame Souleye wala nga koy tudde, yàq nga ko. Communication bi li tax mu gën a bon sax, dafa tiireloo nit ñi attention. Dafa wax ne déglu leen ma bu baax a baax a baax. Ñu déglu ko, jàppoon ne Day wax moom ci lu mel ni ci ministre am pétrole bi ma dénk, incha Allah dinaa fexe ba ñu seere ko, dinaa fexe ba lépp loo xamante ni am na yaakaar ju tax ñu jox ma ko, dinañ fexe ba yaakaar jooju duñ ko tas. Waaw, moom engagement boppam waroon na ko wax, ndax parce que lii mu doon wax moom du porte parole gouvernement bi, du porte parole te lii mbir mii mu doon wax dafa mel ni dafay concerner gouvernement bépp. Te loolu am na kun ko dénk koo xamante ni dañoo xool xam-xamam ak njàngam ak expérience am ak mën communication tax ñu teg ko ci loxoom, muy Moustapha Sarré, te jàpp naa ne mën na ko. Moom mi bu fekkee ne li tax may wax lii ak di jubbanti ak nit ñi tamit, su fekkee ki bokk ci yow dafa juum, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nu jàngaloon lii, neenu sa mbokk su tooñee nanga ko farle, suñ ko tooñee nanga ko farle. Saaba yi ne ko xam nan buñ ko tooñee de, waaye bu tooñee nun koy farle? Mu ne bu tooñee danga koy wone ko saawaay kat tey def nga njuumte, deltul ginnaaw. Loolu nag mooy kàddu yi. Moom jàpp naa bin fi njëkkee wax ne Ousmane Sonko wax ne ku bokk ci man wala ñun bu nu yoree nguur gi wala sunu gañee, képp ku bokk ci ñun dañ lay aaye nga yore ñaari poste. Moom mu dem yore ñaari poste, yore maire, yore député. Am ñu ko ci wax ñoo xamante ni xañ na ñoom sax ñi ko doon wax loolu di ko fàttali, ñu ci bari ci Pastef leen bokk, di ko wax yow yor nga ñaari fonction. Mu ne da ngeen may teelu ba heure bu ma neexee, ci façon waxe ni heure bu ma neexee may seet ba mu neex ma, mais du ngeen ma forcer, du ngeen ma teg benn pression, ba heure bu ma neexee ma kii. Te et puis yéen sax falu leen ma, yéen ñooñu di wax, yéen waa diaspora bi ak yéen nag ñi ma fal ñooy sama kii. Loolu lu ko gën a doon erreur kenn xamul lu mu doon. Am na ci benn jigéen bu ko wax ne ko man maa àndoon ak yow guddi ak bëccëg, daanaa bàyyi sama liggéey di la wëral, di la campagnal, kon ñi la fal ci laa bokk te d'accorduma ci lii. Mu doon benn njuumte. Beneen njuumte bi ci desaat, bi président Macky Sall waxee na du dem troisième mandat, mu jóg. Te question yi li lay wan na rek moom communication wax dëgg Yàlla xamu ci lu bari, ndax mbir mu nekk dafa am palaasam, dafa am palaasam, am waxtoom. Bi muy wax ci mbir mi kenn laaju ko ci ne ko ci àllu làmb ak mbénteeg yooyu, kenn laaju ko ci, moo jikki-jikki di sartaag. Bi muy wax ci mbirum yi nga xam ne mbirum kii la, nu mu tuddati, président Macky Sall, te loola man wax dëgg Yàlla jàppal naa ci Macky Sall ak mbëggeel goo xamante ni mënta deñ sama xol, ndax la mu wax dafa garaaw. Dafa wax ne président Macky Sall, yéen ñi ko jege na ngeen ko moytu, lekk sax bu leen ko joxee bu leen ko jël, ndax parce que ña nekkoon Côte d'Ivoire, xaw ma ban exemple, président ba nekkoon foofu lu mel nii la defoon, ña ko lekk faatu. Loolu lu ko gën a doon erreur, njuumteel wax amul. Tey Macky Sall bu ca defut woon yërmande dëgg-dëgg, moo ko Ousmane Sonko ñoom ñi ñooy génne doo ci kaso bi. Te loola njuumte lu rëy la, lu ci yoonam ak ku ko laaj lu mu cay wax. Ba moom ci boppam yëg na ne def na njuumte ba génn na def jéggulu. Kon yu mel nii duñ ko xaar ci politique, politicien wax bala nga wax da ngay wëndeel bu baax, surtout yow sa wax am lu muy posé, am lu muy peese, sa jëmm am lu muy peese. Kooku war nga bala ngaa wax nga seetlu ko. Mu wax ne làmb ku nekk xam na ne am na ministre buñ ko booleel, sport am na ministre buñ ko booleel, nan dindi ministère yi. Kon bu fekkee kenn du leen fa gis, duñ leen fa dégg, nan ko génne. Man waxuma ngir défendre ñi nekk ci làmb ak yooyu, mais nit ku nekk dafa am ay choix yoo xamante ni moom nga opté pour mu doon sa métier. Bërikat yi danoo su opté nu doon bëri, ñii sport kii ko ñoom ci seen bopp di état Sénégal reconnaître loolu. Waay waay bu mu def ni ñoom état bale defoon, ni nga xam ne ni la Abdou Karim Fofana defoon, te Cheikh Bara Ndiaye conseil woon ci conseil bu rëy. Ñoom bis bu nekk ñu daan wax Ousmane Sonko dafa dem Sweet Beauté, foofu waru di wax Sweet Beauté nangam. Sweet Beauté ay këyit lay jël, fay ay nangami emploi ñu fay liggéey, nga ba noppi nga jox leen autorisation ba noppi di saboter loola. Loolu du xel. Làmb gi dañuy fay état bi, am na lu ñu fi fay. Sport bi am na lu ñu ci kii. Te sport bi jàpp naa ne budget bi état bi génne kenn du ko ci ëppale. Ñi ëpp budget bu nuy financé wu jëmale ko ci làmb, xanaa budget boobu dañ koy dagg bi ñuy def ci làmb ji, bi ñuy def ci kii nu mu tuddati, bi ñuy def ci sport muy football ak basket ak yooyu, xanaa boobu dañ koy dagg. Ah, ñooñu nga gis saa bu ñuy dem fii liñ leen di jox ci xaalis, nga xam ne daanaka ñooy budget ñi ëpp budget ak ñi ëpp luñ leen di jox ci ay prime sax.
Nga ne yooyu ku la ci xool doo gis. Beneen bi ko ñaareel li wane mu ne communication, ñett yi mu boole muy làmb, sport, ngénte. Ngénte lu ci yoonam? Doom kay koo am di nga ko tudde sa xarit, wala nga tudde ko sa jàmbur, wala nga tudde ko sa soppe. Ousmane Sonko ñaata tur la encaissé yoo xam ne ñi ko tuddee xaaruñu ci moom dara, mësuñu koo gis bët ak bët, mësuñu koo gis lu dul ci télé bi wala ñu dégg ay discours am, ci lañ ko bëggee ba tuddee ko doom. Ñooña nan ngay def loolu? Wax dafa jar di ko taaral, di ko segg bu baax baax baax, di ko segg bu baax. Bu fekkoon ñun fii 95% la, ndax dañuy aaye ne bu fi kenn jaayati sàngara, ndax bu fi kenn defati LONASE, ndax bu fi kenn defati carte caga yi ni may? Pourtant état bee koy joxe de, te yooyu ñun ñëpp xam nañ ko. Cigarette si sax nga gis ne santé dañ caa bind ne lii baaxut ci santé sax, mënuñu ci dara, dañ koy jaay ndax am na ñu ko bëgg. Ndax dañ wax ne dootu fi ñëwati ndax tey yàq wala dara. Ngóor jigéen a ngi nii, yooyu kay, yooyu nga xam ne yu bon la yoo xamante ñëpp a bone ne bëgguñu ko, mais teewut am na benn benn te nit yu ko bëgg. Yow ñu tudde la làmb ak ñu ñàkk laa tudde, loolu du lu ñuy wax, loolu lu ñuy consommer la. Mais bañ yow làmb buñ la ko tuddee, te wax ji yow rek la waroon a concerné, mais da nga cee laawaale gouvernement bépp ne ñun gouvernement bi déglu leen ma. Yow président Macky Sall doon na def njuumte yi, taxaw ne dossier yu bari maa ci teg sama conc. Loolu ku jiite ku nekk di nga teg sa conca ay dossier ak ay xabaar yu ñëw, da nga ko tàngamlu wala nga dëneerlu ko wala nga teg ko ci suuf. Waaye du looy wax ñëpp di ko déglu, da nga koy jëfe. Yow koy làmb du sa intérêt, sport du sa kii, ab ministre nga, buñ la tuddee sañ ngaa bañ a dem, wala ñi ñëw di la dikk ne la dañ la koy tuddee nga dikk. Ndax kàddu yi nga jibal, ndax bi ngay campagne doon nga wax loolu? Jàpp naa boo ko waxoon di nga am yu bari loo lum la pertal. Te yow du yow rek yaa moom parti bi, du yow rek yaa kii da bul yàqal ñi nga xam ne dañoo bëgg a liggéey tegu ci yoon. Ousmane Sonko pourtant bi muy campagne moom ma Tiwaawan fa la doon na tooñ xale naa leen naar bi laa bëgg ngeen bàyyi ko, bàyyi leen naar bi te liggéey. Loolu dëgg la, bàyyi leen ne ko yéen sax bi mu demee ba wax loolu sax gone yi naa ko xam naa yéen bokku leen ci sax, waaye dama bëgg ngeen liggéey. Yooyu ci la ñuy waxee ak nit ñi, mais nit ñi doo dem ba nekk ci nguur di sensé say parole, di sensé say kii. Dëgg la, yow moom ku nekk xam ne nii ngay waxee, mais waxin wi moom dëgg-dëgg bu fekkee waxante dëgg rek, waxin wi baaxul te yu mel nii day yàq nit ñi. Fi ñu toll yéen àgg ngeen ci njobaxtal la, fi ñu toll wàcc dong ngeen di def, waaye yéegaat du ngeen ko gën a def, gën a yéegaat amatul. Fi ñu toll koy luy rës, kañ la seen nguur di jeex, kañ ngeen di kii? Ñu ngi ñaan mu yàgg lool te neex, waaye boo àggee ci njobaxtal la moom wàcc rek nga mën, mënatoo jëmati fenn. Jiite am réew doon président, fan nga mën a jëmati? Wàcc ci suuf rek. Macky Sall mi ko yore woon mi ngi nii, fi ñu toll wàcc dong la def. Maanaam Yàlla bu la tungamee ba ci ca kaw li kaw li kaw moom man dalee wàcc dong ngay man di def, waaye mënatoo kii. Yooyu nag bu fekkee xam nga ko, war ngaa sédd booy wàcc, booy bu garaatu ministre bi dañee, bu garaatu gouvernement bi dañee, bu garaatu yooyu yëpp dañee. Dëgg-dëgg daal xam naa yii yaa ngi ci tooñ nga ci ñu bari. Bu fekkee tooñ na dëgg la nag, ki moom làmb ñu tuddee ko ko mu am xaalisam di jël xaalisu état bi di ko def, loolu santunu ko kenn, santunu ko kenn. Sénégalais yi ngi toog leen xaar, mais ki moom xaalisu boppam nag am sañ-sañam ca soldam mu jël dem jox ko ñële, loolu ay aada la, ay yëf rafetal sport dañ ko fay fekk. Dégg naa ko ci tontu ko wax ne làmb moo jiitu indépendance fi sax, kon yooyu mënoo xëy xëy rek danga ko fiy jële wala doo ko fi def. Ñi doon defi tamit xañ na loolu moo doon seen fonction. Yéen kay beneen rôle, mais du looy wax di yàqaaleel ñu bari. Ñooñu fa nekk fexeel ñu am liggéey. Làmb ji fi ñu toll boo fexee ba jële ko fi wala nga fexe ba kii lu garaaw la mën a indi. Gone yu ndaw yu sport te amuñu làmb. Fi ñu toll làmb ñi ciy jariñu sax ñu néew la, ñu néew la. Mooy sponsor bi, promoteur bi, mbër mi bëri. Ñaata écurie ñoo am, ñaata mbëri làmb fi ñu toll? Buñ la lim la woon 30 mbër doo ko mën a lim. Te fi ñu toll ay ñi nangami junni mat na ko. Ñenn ñu ci bari amuñu ci benn, doo leen ci dégg lu bari. Te lu yomb muñ la ñi ci dem seen kii nga gis nga bi fi affaire 2021 bi ñu laajee Aïssatou Tall ak France 24 ak kii ak Ismaïla Madior, ñu naan yooyu xale yu amut làmb la, yu amut combat ñoo génnoon ak nangam. Waaw, yooyu yëpp da nga leen di kii, nit ki lam nekk ca wàllam te nekkut loo xamante ni lu kii la, fexeel ba ko yow koy li ñuy xaar ci yow, fexe pétrole bi am ba làmb kenn dootu ko tal, nit ñi yor xaalis nangam. Ndax làmb am doole rek dugalu leen ci xaalis, ñàkk xaalis moo leen ci dugal. Ñoo xam ne dañoo bëgg xaalis, Boo fexee ban am xaalis nag di liggéey liggéey bu gën a noble boobu ba noppi di am xaalis, ñoom ñoo koy bàyyil seen bopp sax, dootuñu bëgg sax naa dañuy ti xam nga ne 18 heures jot wala 19 heures jot nga summeeku yor benn ngem ba dugg ci làmb. Loolu du noble, kenn bëggu ko, kenn bëgg ko. Ñàkk pexe rek, amul fu mu def moo tax mu koy def. Daal wax yi ñu ngi ciy tiiraloo attention ak ñëpp ñuy jàppale Pastef, comme Pape Alé Niang fan yi waxoon na fi lu mu xaw a mel noonu, waxoon na fi ne Diomaye na nga respecté xalifa généraux yi, na nga leen jox seen cër, mais falunu la. Baat yooyu dafa jërul di wax loo xam ne ñëpp a ko xamandoo la, jërul de réalité di wax. Te it li ci mujj, li ci gën a tee leer, xalifa généraux yi falunu. Sëñ Abdou Lahad fii la waxoon ne ma muy wax Abdou Diouf nan ko wooteel, dafa wax ne bu fekkoon ne nguur dañoo koy fal, dañ lay fal te duñ la fal, waaye Yàlla mooy fal, waaye carte yi nga soxla ci ñun nan la ko jox. Mais loolu jërul woon di ci tudd xalifa généraux yi, ñi leen neutre nañ ci xalifa généraux yi neutre, yow bul ci wax loolu, da nga leen di wutal ay noon rek. Dëgg-dëgg daal yal na leen Yàlla taxaw te jàppale leen, àggale leen fa nu jëm. Waaye kàddu yu mel daal ñu koy moytu rek di kii daal, ndax day benn nit bi mu yeere mu tax mu jël soupçon ci yow, loolu jëru ko, jëru ko. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.